Su waxtu jotee, comme ni ma ko junjee léegi rek ci wàllub actualité, nu fas yéene ak doore ak mbir bu doy waar daa di xew fële nga xam ne nag moo di ca Yëmbal. Donc mu nekk ab naqar ak tiis ñi fa yeewoo daanaka tey jii. Loolee nanu jot comme nouvelle muy décès ki nga xam ne nag moo di Cheikh Touré, nekk un jeune gardien de but. Moom nag nekkoon aussi pensionnaire ci académie Esprit Foot de Yëmbal. Moom nañu daal di fekk mu ñàkk bakkanam fële nga xam ne nag moo di ca Accra, ca Ghana, ci ay circonstances yoo xam ne actuellement leeragul. D'après information yuñ ci am, moom dañ ko waxoon dafa war a dem defi li nga xam ne nag moo test football fële ca Maroc. Bi mu fa demee nag, si circonstances ci anam yooyee la daal di ñàkk li nga xam ne nag moo di bakkanam. Actuellement, d'après information yuñ ci am, moom kooram mi ngi ca morgue li nga xam ne nag moo di hôpital bu Accra. Alors Thione, nan nga jotee nouvelle bu tiis bi daal si ñi nga xam tey ji ñoo yeewoo fële ca Yëmbal, ñeel génn àdduna ki nga xam ne nag?